Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi del siiti nañ fas yéene leeral ay lënt yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci mbokk mu ñuy wax Xaadim Njaay Rachid. Moom nag ni muy waxee day mel ni yu mel nii taxut mu sawar ci, waaye nag internet moom boo ci xasee ba sànni ay audio, rawatina ab groupe, ay nit déglu ko mu ne ci seen bopp jaaxal leen, ñuy sàkku ku ko leeral, dun man lu dul leeral ko. Xam naa kuy bañ yu mel nii lii tane ci yow mooy bañ di def ay audio yoo xam ne ay lënt da cay ne. Moo tax loolu mu wax moom mun ñu koo ñàkk topp benn par benn leeral ko, ndax daa ni ci bunt bi nga xam ne moo gën a yéeme lépp, muy buntu pas-pas. Kon ñu déglu ko.
Moo di ndax nii ma jàppe nii lu jub la wala du lu jub? Moo di gannaaw nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne sunu boroom Yàlla day am na jëmm, zaat, am na jëmm. Kenn koo xam ne dana doon ab jullit di weddi jëmmi Yàlla amut, waaye kenn itam koo xam ne da nga weddi ci sa bopp ne am nga jëmm, ba tey yaakaaruma ne am na. Te ñaari tur yooyu mooy li ñuy wax zaat, boo ko laafale Yàlla ne zaatullah, ak li nga xam ne mooy zaatul insaan, mooy jëmmi nit. Ku ne xam ne ne ak wuute am na fi lool, boo xam ne asamaan ak suuf sore na, waaye xam naa ne wuute gaa koy gën a sori. Ndax kon mënuñoo wax ne ni nga xamee ne Yàlla daf koo amee jëmm, nun tam nu am jëmm ba noppi suñ ñaari jëmm yi wuute ne as wuute gu gën a rëy asamaan suuf. Ndax loola mënuñu ko wax ci ay meloom, melo yi nga xam ne moom moo ko saxalal boppam ci alquran. A antum a'lamu amillah. Am na foo xam ne Yàlla dafa am ñum doon waxal naan leen yéen a gën a xam wala Yàlla gën a xam. Li ma bëgg a laaj mooy ndax du gën a mucc ayib, ndax du gën a mucc ayib lépp loo xam ne suñ boroom moo ko saxalal boppam, te moom mu gën a xam boppam keneen kum mën a doon, wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko sunu boroom Yàlla, nun tam nu saxalal ko sunu boroom ca nam ko saxalale boppam, wala na ko yonente bi saxale nam ko saxalale Yàlla sunu boroom, ndax loolu du gën a mucc ayib? Loolu moom ab laaj la bu may laaj. Waaw, ndax man dama seetlu ne melo yu bari yoo xam ne ñi ngi koy dàqal Yàlla, ñi ngi saxalaatal Yàlla yoo xam ne nit daf ko am. Waaw, tey jii boo jàngee laayab laysa kamithlihi shay, da ngay tëjee ne wa huwa samiul basir moo koy tëj. Te Yàlla ba muy melal doomu aadama ci suratul insaan dane inna hadaynaahu sabila imma shakira wa imma kafura, déedéet, hal ataa ala al insani xiinu min adahri lam yakun shay'an madkura inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnaahu, damir jooju mi ngi dellu ci al insaan, samian basira. Kon foofu Yàlla saxalal la nit samu, saxalal ko albasar, waaye kenn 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 du nattable ci ne samullahi wa basaruhu wuute na lool ak samul insaan wa basaruhu. Waaw, borom bi ni mu saxalale boppam al iradatu, inna Allaha yafalu ma yuridu, gis nañ itam muy saxalal doomu aadama al iradatu. Waaw, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira, te xam nañ ne iradatullahi taala ak iradatul insaan wute na lool. Ni mu saxalale boppam al mashiatu noonu la ko saxalale nit. Waaw, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Li ma bëgg a laaj sëñ Xaadim ak koo xam ne mën na ma caa dimbale mooy ndax du gën a mucc ayib yépp melow Yàlla saxalal boppam rek, gannaaw nga xam ne moom tegal nanu lalu goo xam ne.
Wala cëslaay loo xam ne mën nañ caa sukkandiku ngir xam ne wuute na lool ak melo yi nga xam ne moo la wutal doomu aadama. Waaw, maanaam ndax laysa kamithlihi shay rek, laysa kamithlihi shay mënta woon a doon foo xam ne ñun fa la ñuy bokk daje ñun ñëpp rek. Bu ñu nee laysa kamithlihi shay rek, dara melut ne moom. Kon wépp melo woo gis ci alquran, dégg nga, nga jàpp ne rek laysa kamithlihi shay. Bu saxalalee boppam yeddu, nga ne laysa kamithlihi shay. Lu mu saxalal boppam moom Yàlla ci alquran, nga ne laysa kamithlihi shay rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ndéggatam lii ab lim ci ay lënt ngi ci, jërul ñuy lim sax lënt yi ci nekk, nañ ci far jaar rek. Lënt mu njëkk mi mooy Yàlla saxalal na boppam ab loxo. Loolu nag li ñuy wax sëñ Xaadim mooy asbatil arsha summa nqush. Fan la Yàlla saxalal boppam ab loxo ci alxuraan wala ci sunna? Loolu nag ña jiitoon Xaadim ñoom ca ñam bokkoon ak ñoom pas-pas tegoon nañ ko mu doon am lënt, waaye borom xam yi ahlu sunna tontu woon nañ ci bu yàgg. Boo demee ci Gaayatul Maraam bu al Amidi xatum 138, nee na bu fekkee daa am koo wax ne, bu fekkee dañoo wax ne baat yii di li muy tegtale, zaahir yii li muy tegtale, te noonu nu saxal ko ci ay melokaan bokkut ak sunuy melokaan noonu mbindeef yi, bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy imaginer ci suñ mbiri jëmm yii, bal dafa wuuteeg sunuy melokaan comme ni nga xam ne jëmm Yàlla noonu la wuuteeg sunuy melokaan. Te loolu doonul luy wommat kenn yóbbe ko ci nuróole Yàlla ak mbindeef mbaa nga jàmme ko mbaa nga jàppe ko jëmm, ndax mbir Yàlla ak mbir mbindeef bokkut. Amidi tontu foofu ne loolu de bu fekkee moom ci boppam lu war a mën a nekk la itam, wax ne da ngay saxal loola bëgg koo tudde ay melokaan Yàlla day aaji ab dalil bu leer naññ boo xam ne mu benn sikk sàkk. Te yii bu fekkee nit mën na koo déggee noonu itam, keneen mën na koo déggee na neen. Te saa yoo xamee nag mbir yi ay ixtimaal ci am, nga xam ne maanaam ay mbir yu wóorul la, nga xam ne daa jamtal ay mbir yu bari, yemey tegtale bari, loolu lu wóor mënu caa am. Te loo xam ne lu wóor amu ca, saxalal ko Yàlla dëgganut. Te xam nga ne yëdu ak lu mel ni wacc ko yu ni demee, yooya dañoo yor maanaa yu bari, maanaa bu ci nit tànn rek nit mën a tànn meneen. Te Yàlla di su ko saxalal aw melokaan woo xam ne amu ci lu la leer, ndax maa wujudil ihtimal saqata al istidlal. Kon wax ne Yàllaa ko saxal, loolu bokk na ci du waral Yàlla waxal ko lu mu defut. Yow kay yaa gis ay baat yoo xam ne yaa ko déggee noonu bëgg ko firee noona, danga naan man maa ci dégg yëddu, maa ci dégg ab loxo, waaye bul ne Yàllaa ko saxal. Loolu mooy bu njëkk bi. Moo tax al Amidi doon wax naa fa in qiila bi anna ma dallat alayhi hadihi alzawahiru min almadlulati wa athbatnaahu biha min alsifaati laysat ala naxwi sifatina wala ala ma nataxayalu min axwaali dawatina, bal muxaalifatun li sifatina kama anna daatahu muxaalifatun li dawatina, wa hada mimma la yaquudu ila altashbihi wala yasuuqu ila altajsimi, fa hada wa in kaana fi nafsihi jaizan, lakin alqawla bi isbaatihi min jumlati sifaati yastadci dalilan qatciyan, wa hadihi alzawahiru wa in amkana xamluha ala misli hadihi almadlulaati faqad amkana xamluha ala gayriha aydan, wa maca tacaarudi alixtimaalaati wa tacaddudi almadlulaati Fala qataa wa ma la qataa alayhi min as-sifaati la yasaxu isbaatuhu lizzaati. Kon asbit al arsha summa nqush, baat yi muy dóorut yuñ mën a sukkandiku di saxalal Yàlla leen ci lu mel ni yi ngay jëm yow. Ñaareel ba itam sun borom subhanahu wa taala baat yi nga xam ne moom la baat boobu mën a tegtale ci loxo da ci am yu mën a am ci moom ak yu mënta am ci moom. Wala huwa al-ghaniyu, Yàlla soxlawut ay cër, ànd ak ne ahlu sunna dëppoo nañ ci ne Yàlla moom du koy yorub cër. Boo demee ci Fathul Baari bu Ibnu Xajar al Asqalaani xaaj bu njëkk bi page 208, Ibnu Xajar nee na wattafaqa ahlu sunnati wal jamaati ala annahu laysa al muraadu bil yadi al jaarixat allati hiya min sifaati al muhdathaat. Kon ahlu sunna dëppoo nañ ci ne li ñu nam ci yadullaahi loola du ab cër. Bal sa sëriñ Ibnu Taymiya nee na fal qaa'ilu in zaama annahu laysa lahu yadun min jinsi aydi maxluqaati maxluqiina wa anna yadahu laysat jaarixatan fa haada xaqun. Nee na kii wax ne bu fekkee daa wax ne Yàlla amut yëdu boo xam ne ci xeetu loxo yi mbindeef yi la bokk, wax tamit ne déglul bu baax, wax tamit ne loxo bi Yàlla du ab cër, nee na loolu dëgg la. Kon nag baat yi nga xam ne yëdu am na ko bu fekkee du ab cër, baneen boo tànn ñun amuñu ci problème, ndax yaa ngi noonu a dëpp noonu moom lañuy bañ rek mooy nga saxal ab cër. Boo demee ci Arrazi nee na ida arifta hada fa naqulu al yadu fi xaqillahi yamtaniu an yakuna bi maana aljaarixati, fa naqulu al yadu fi xaqillahi yamtaniu an takuna bi maana aljaarixati, wa amma saairu almaani fa kulluha xaasila. Bu fekkee waxoo ne ab cër la dem maneen maanaam moo tax nun amuñu ci jafe-jafe, ñun kay liñ lay laaj rek mooy yow man maanaa nga tànn, waaye boo ko defutub loxo moom boo ko defut ab cër rek loo tànn baax na. Loolu itam mooy dégginu ahlu sunna. Boo demee ci Ibnu Xajar al Asqalaani moom nga fay fekk, boo demee tamit ci mboolem ahlu sunna loolu lañ wax, al imaamu Nawawi ak ñeneen. Boo tax Ibnu Xajar di wax naa wa idaafatullahi xalqa aadama ila yadihi fi l ayati idaafatu tashrifin wa kada adaafa ruuxahu ila llahi. Comme ni mu ne nafaxtu min ruuxi rek fii min ruuxi, te ruu gi du tax nga ne Yàlla am na ruu, bu ne yedde yi itam noonu rek nga koy jàpp, ngay jàpp rek idaafatu tashrif la rek te ko laaf ci boppam ngir teral. Moo tax Ibnu Xajar wax na loolu ci Fathul Baari xaaj 11 bi page 507. An-Nawawi tamit nee na xalaqaka Allahu bi yadihi wa nafaxa fiika min ruuxi, bi muy firi hadis boobu dafa wax ne min baabi idaafati tashrif. Xam nga Yàlla bu laa fee dara ci boppam loolu day tegtale ne daa teral loola, teral ngay aadama foofu la nekk, waaye nekkut ci Yàlla di ko bind ci ab cër mbaa yu mel noonu. Yooyu nag Yàlla def na ko yeneen tamit, baytullahi kaaba day wax baytullahi te moo moom néeg yëpp, naaqatullahi te moo moom gileem yëpp. Loolu idaafatu tashrif la, foofu nag la teraanga ji ne, waaye du ceegin ay binde ab loxo ay ak yooyu. Loolu firee ko loxo ci boppam moo njëkk di tooñ Yàlla, rawat na nga cay dolli nag naa moo ko saxalal boppam. Meneen lënt mi ci nekk mu ne, te loolu sax daanaka tontu bu njëkk bi doyoon na, waaye nag nañ topp lënt yi benn par benn ngir mu gën a leer. Mu ne bu fekkee yéen kat saxalal ngeen Yàlla jëmm, te doomu aadama yi itam am nañ ay jëmm, te ku ne xam na ne jëmm Yàlla bokkut ak jëmmi doomu aadama yi, lan moo tax mu ne su ko saxalal ab loxo boo xam ne bokkut ak loxo yi, wala ak nammeel goo xam ne bokkut ak nammeel yi, wala ak dégg goo xam ne bokkut ak dégg yi, wala ak gis goo xam ne bokkut ak gis yi. Awalan lii qiyaas la ma al faariq. Baatu adzaat boobu nga tudd dañ koy jëfandikoo ci jëmm, waaye dañ koy jëfandikoo ci aw yaram, Waaye dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne itam du aw yaram, te lu ci ne jëmm lañ koy tekkee. Ma ne Yàlla am na zaat, tekkiwul ne dama saxal ne am nay xaaj wala mu am ay cër wala muy ay wala mu am yaram. Tekkiwu ko ci luxa, tekkiwu ko itam ci diine, laa luxatan wala shar'an. Azzaat bokkut ak ash-shaxs. Boo demee ci at-taarifaat bu Jurjaani, at-taarifaat day wax ne li Sharif day wax ne azzaatu moo gën a matale ash-shaxs, ndax zaat des na ko jëfandikoo ci aw yaram lu toggaloo ci ay mbir nekk jëmm, waaye des na ko toggal, des na ko jëfandikoo yi tamit ci lu bokkut ak loola. Te bu dee shaxs nag moom ci jëmm dong lañ koy jëfandikoo. Moo tax mu ne wal farqu bayna zaati wa shaxsi anna zaata a'ammu min ash-shaxsi li anna zaata tutlaqu ala al-jismi wa ghayrihi. Azaat bu dee ci luxa mooy alxaqiqa, bu ñu nee zaatu shay'i xaqiqatuhu mooy dëgg-dëggam. Ba demee ci lisaanul arab wala ci almu'jamul wasit wala tahdibul luxa, Azhari jëlee na ci Ibnul Arabi mu ne zaatu shay xaqiqatuhu, dëgg-dëggam, dëgg-dëgg mbir ma rek lañ ci jublu, mën naa bañ a nekk aw yaram. Loolu muy tekki ci luxa itam bu dee shar'an moom lay tekki bu dee ci diine. Moo tax An-Nawawi di wax ci tahdib na fa muraaduhum bizaati alxaqiqatu wa hada istilaaxul mutakallimin. Bu dee borom xam yi nga xam ne ñooy wax ci buntu pas-pas, lee ñu ci jublu ci luxa moom la ci jublu, waaye xaqiqatu shay maanaam dëgg-dëgg mbir ma. Loolu nag du caa gën day doon rek jëmm ji toggaloo ci ay mbir wala muy doon aw yaram, loolu doonu ko. Kon di ko xiyaas ci yéedu ba noppi ne yéedu bi ma saxal man mooy yéedu dëgg-dëgg, loolu xiyaas ma al faariq la. Ndax yéedu moom benn mu doon ab cër, ab xaaj ci jëmm. Xam nga léeg-léeg nga dégg sax kuy wax wax ju xoromu joo xam ne day reelu loolu boo ko dee déglu ndeysaan, te moo ne day jéem a lay defee ne moo ci ne. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan ko ne xam ne ne boppam xaj bokkut ak boppam nangam, boppam mbaam bokkut ak boppam xaj, boppam melantaan bokkut ak boppam nangam. Waaye leen lu ci nekk bopp la, leen lu nekk itam ab cër la, leen lu nekk ab xaaj li ci jëmm. Kon sub kii waxoon na ko Ibnul Qayyim nee na ko ay xaaj lañ, yi ay xaaj lañ, te suñu borom nag melut noonu, moom du ku toggaloo ci ay xaaj. Loolu moom dëppoo nañ ci sax même seeni sëriñ. Kon yéedu bi ngeen saxal ngeen war a lijjanti ba pare, waaye doo saxalal Yàlla ay xaaj ba noppi bëgg ne ginnaaw saxalal nga boppam jëmm, saxalal nga ko jëmm, te jëmm ji ko saxalal noonu du aw yaram, du ay xaaj tamit, du mbir mu ñuy, du xeeti mbir yooyu. Nga bëgg a saxal loo xam ne nag loola moom loola la. Bu dee alyadu ala xaqiqati moom loolu la, ab xaaj la ci jëmm, bëgg koo xiyaas, loolu xiyaas ma al faariq la. Loolu moom mooy njuumte bu njëkk bi. Meneen lënt bi ci nekkaat mooy jéem a yemale li muy tudde ay sifaat ni ki as-sama wal basar ak al iraada ak al qudra wala yu mel noonu, mu bëgg koo yemale li xeet yi nga xam ne moom la ñuy wax ay mutashabihaat, lu mel ay yadu ak ay wajhu. Loolu njuumte la, yemale yu yemut la, ndax lee ay maanaa la, lii ay xaaj la, kon mu ni su leen a yemale. Sun borom doonut loo xam ne saxalal ko ay maanaa lu mel ni sama ak basar dafa jomb. Waaye boo indee baat boo xam ne ay xaaj lay tekki nga bëgg ko saxal, foofu la problème ci saw déggin yow, du ma ne sax moom lay tekki, ndax ahlu sunna moom xam nañ maanaa ya, ñenn ñi tax wër nañ ko, waaye yow la nga ko bëgg a yen moom loolu ab xaaj dong la, du leneen. Wër-wërloo yi bari na, ñu ngi leen koy laaj du ngeen ko wax, waaye la ngeen wax moom ab xaaj dong la, du leneen. Bokkut ak nag ki nga xam ne maanaa la saxal, te maanaa ak xaaj bokkut. Bal sax ki leen di jéem a yemale mooy ki xiyaas mbindeef ci boroomam, ndax ku ne xam ne sama bokkut ak nopp.
Basar bokkut ak ab bët, duñ benn. Mbindeef mi nga xam ne moo soxla ay jumtukaay, nga xam ne moom du xaniyu, moo soxla ab nopp ngir mën a dégg. Mbindeef mi nga xam ne moom du xaniyu moo soxla ak jumtukaay goo xam ne da koy liggéeyaloo, da koy liggéeyee, ndax da koo soxla ngir mën a gis. Moo tax li lay xamal ne jumtukaay gi mbir mi bokkut mooy fi mu ne mënees naa gisee lu dul bët, mënees naa gisee loo xam ne du bët. Alquran ñëw na ci maa kadabal fuaadu maa raa maa raa. Kon yonent bi foofu gisee na fi xol, te day mbindeef moo tax mu soxla jumtukaay bu muy gisee. Waaye Yàlla nag xaniyun xaniyun, moom ko doylu la. Samax yi itam bu la neexee nga wax ca loola, mbindeef mi soxla ab nopp moo soxla ab nopp, waaye montagne yi wala leneen mën naa am bu suñu borom doon wax ak moom loola mën nañoo bañ a amee nopp te mën nañoo dégg li muy wax. Kon jumtukaay gi ak mbir ma du benn, lee ay maanaa la yoo xam ne bokkut ak xaaj yu nekk ci jëmm, bokkut ak na nga saxal baat boo xam ne jëmmi baat ba ci moom ab xaaj lay tekki jëmmi baat ba. Kon di jéem a yemale yu yemut mooy naa ginnaaw saxalal, ginnaaw nee na tudde na doomu aadama samian basiran te bokkulewu ko doomu aadama, kon yëdoom itam bokkut ak doomu aadama. Yëdu da ab xaaj la, jëmmi baat bi moo làmboo loo xam ne daa nekkut ci Yàlla, jëmmi baat bi maanaam yow ni nga ko déggee yow sax laay wax, jëmmi baat baa ko làmboo, nga xam ne dañoo am ay tegtal ci ne demewul noonu yow li nga bëgg a saxal. Kon foofu dañoo wuute, lee ab xaaj la bu dee almaana lugawi, wala boo ko weddee gi indil ma yow maanaam bi nga saxal te delloo ma ci mu'jam Arabi nag boo xam ne asil la ne yëdu lii lii lay tekki, man tànn naa ci waxuma nag nga naa saxalal naa ko loxo nii rek bëgg a yem foofu, ndax loolu mu du waxee dara moom. Ndax man booba laajee sama dama leen la lii lay tekki, tekki bu leer woo xam ne arab nangu na ko. Ba ma laajee basar ma wax la loolu, yow itam bu ma laajoon istiwa nga wax ma loolu, ndax istiwa yéen firi ngeen ko ci maana yenn ci maana yi mën a am ci arab. Yéedu bii nag ni ngeen def ci istiwa li ba ngeen defal ñu yéedu te indil ñu maana yi mu am ci arab ne bii leen saxal. Bu fekkee du ab cër moom ñun amuñu problème, kon moom yéen dugg ngeen ci ahlu sunna léegi, ndax benn mbir a mën a am ngir saxal ñun li ñuy wax xaqiiqa te loolu ab cër la. Boobaa moom dañuy daal di xam ne yéen léegi seen mbir leer na, wala saxalu leen ko. Yéedu am na yeneen maana, tànn leen mu ngeen saxal wax ko, mu ngeen mëneen mu ngeen mën a tànn nag daanaka muti jafe-jafe moom. Bu dee du gisu du odu, kon moom benn ngeen ne xam nañ maanaam bi, te boobaa itam ci mu awile yi rek ngeen di bokk ñuy tawil bu fekkee saxalu leen ay cër, wala ngeen ne xamuñu ko bokk ci mu fawwida yi ba léegi ci ahlu sunna ngeen di bokk boobaa. Bu fekkee xamu leen ko nag, li ma daan wax rek, ahlu sunna am na kër gu yaatoo yaatu goo xam ne daal am na ci kees bu ñuy tuddee tafwid, mën nañ leen fa wutal ay néeg, noonu iñaane wuñ leen ko. Loolu benn la ci wuute gi nga xam ne yi muy jéem a tollale wuute nañ ko. Beneen wuute bi ñu am itam mooy ay baat la yoo xam ne ni ma ko rombe léegi dafa bari ay maanaa yu mën a am, te ñeneen ñi ko tekkee na neen itam ca maanaa yooyu mën a am moom lañ indi di ay borom xam yu mag dégg na siyaaq bi noonu la ñëwee ñu tekkee ko la méngool, te ñoom di seen tekkin woowu ànd ak ni wér na luxatan daqonte wut ak tawxiid, wërlu wut itam saxalal Yàlla ay xaaj wala yenn lënt, ànd ak ni yéen seen tekkin wi daa mi lënt booleeg amuti dalil, ñaar la boole ay dalil niwu ci te ay lënt da caane. Ndax yéedu moom du lenn ci loxo lu tub juzu ab xaaj, jërut di wër-wërloo na boppu xaaj ak boppu lan, moom bu mën a doon rek ab xaaj la.
Même mbir mi lay nekk ci même mbir mi. Kon doomu aadama nuur am tur yoo xam ne dañ koy tudde Yàlla, bu tekkiwul ne doomu aadama da ko bokkale Yàlla. Waaye nag boo saxalee jëmmi loo xam ne moom jëmmi mbir ma ci boppam moo doon lu munta ne, loola moom meneen mbir la moom. Loolu moom bala ñuy wax saxal day fekk la ñuy saxal doon lu mën a sax. Bala ngaa saxal day fekk mu doon lu mën a sax. Waaye boo bëggee tarkiib suñ borom saxalal ko ay jëw ay dog yi ak yu mel noonu dis ko mën a nangu, ndax loolu moom yeneen dalil ñoo ñëw ci Alxuraan sunna wane ne suñ borom melut noonu, ay muhkamaat. Moo tax Attaqi Sukki bi muy raddu Ibnu Qayyim day wax ne man qaala inna hadihi nusuusa maa baqaa'iha ala macaaniha alxaqiqiya hiya awsaafun wa laysat cibaaratan an al-ajzaa'i wal-jawaarixi. Qaala wa hadihi al-ashyaa'u allati dakarnaaha min al-wajhi wal-yadi was-saaqi wal-qadami wal-janbi wal-ayni hiya inda ahli al-lughati ajzaa. Ku bëgg a wax ne maana yi dëgg-dëgg maana yi nga xam ne moom lay tekki moom nga bëgg a saxal, te loola du dara lutti xaaj. Kon képp koo xam ne nee nga texte yi ànd ak ne maanaa yi nga xam ne ñooy almaani alxaqiqiya ci la ñuy def, bëgg a wax ne ay melokaan la, du ay xaaj ki cër, loola moom nee na yii nga xam ne tudd nañ ko de muy ay wëcc koog yédoog ay saaq, mel ab yeel ak ab tànk, ab ndëggu ak wet ak xarkanam ab bët, nee na yii de bu dee ci loxo de ay xaaj lañu. Kon maanaa mi bala nga koo saxal, bala ngaa tudd dugg sax ci ay kayfiyaat ak yooyu, al maanaa d'abord, maanaa mi lan la, ndax moom bokkut ak kayfiya. Boo saxalee xaaj moom saxal nga xaaj, maanaa kay xaaj ba nu mu doone ci jëmm ji kay moom ngay lijjanti. Kon loolu la ñuy tudde kayfiya, loolu la kenn laajagu ko. Li ñuy laaj mooy maanaa mi nga saxal lan la. Kon maa jëmmi maanaam ci moom saxal ko mooy tekki ne da ngaa tajsiim jëmmi maanaam, maanaam boo ko saxalee ci al maana al xaqiqi mooy yow mujassim nga. Bala ñoo wax ay kayfiyaat ñu xool maanaam ba pare, bala nga naan xamu nu mu nekk ci jëmm ji kenn la loolu nu mu nekk ci sunu borom, loolu dañ la ko laaju. Maanaam mi nga saxal, xam nga boo nee dégg dégg moom xam xamees na ko, boobu bu la neexee nga ne dàq naa kayfiya ba, waaye loo xam ne moom jëmmi maanaam ci moom moo mënta ne, wala bala ñoo wax leen kooku boo ko bëggee yemale léegi yaa ngi nax sa bopp. Mubtadi ne li gën a bari coow li mën naa bari, waaye nag lëntal ba di su ko mën lijjanti moom li gën a bari Yàlla du ko faral di may. Kon ñu dimbale sëñ Xaadim ci laajam bi.
Maa ngi sàkku itam nga jàppale ma ci ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Bu fekkee dañ koy taawil, nan lañ koy taawile?
Tayib, foofu de ahlu sunna am nañ fi ñetti tontu. Boo demee ci Ibnu Jamaa dafa wax ne ida sabata hada fa naqulu qawluhu taala lima xalaqtu bi yadayya fa lahu thalathatu ajwiba. Am na ñetti tontu. Tontu bu njëkk bi mooy liñ ci namm mooy loola ñor na suñ boroom, maanaam yittewoo gu dolli ko, ñor na ko lool. Ñor na ko lool ci xéewal gi nga xam ne def na ko, defal na ko ci bind gi mu ko bind ak amal gi mu ko amal ak teral gi mu ko teral. Te loolu ci luxa luñ xam la. Ci luxa dañuy wax ne jëlal mbir mi ak sa ñaari loxo yépp. Dañuy wax ne itam jëlal dénkaa, dees na wax tamit ne jël naa dénkaane bi ak sama ñaari loxo yépp. Loola nag ñor na ma lool lay tekki, yittewoo naa ko yittewoo gu dolli ko. Te it amul sikk sàkk ne yittewoo bind aadama moom am na, am na ci nan, am na ci amal giñ ko amal, am na ci def giñ ko def ab xalifa ci kaw suuf, am na ci jàngal giñ ko jàngal tur yi ak dëkkal giñ ko dëkkal àjjana ak sujjóot gi nga xam ne malaaka yi sujjóotal nañ ko ko. Looloo tax sun boroom indi baat boo xam ne ci luxa day wane ak ñor lool, maanaam ñor gum ko ñor, ñor gu mbir ma ñor loola lool. Moo tax mu ne anal muraada Mazidu al-inaayati bi nicmatin alayhi fi xalqihi wa ijaadihi wa takrimihi, kama yuqaalu xud hada al amra bi kilta yadayka wa axadtu wasiyataka bi kilta yadayka. Nga gis ne kon arab yi dañuy waxee noonu, waxuma la sax arab yi waaye wolof yi dañuy waxee noonu. Wolof léeg-léeg mu ne la diw mi téye ko ak sa ñaari loxo, maanaam jàpp ko bu dëgër la la bëgg a wax, nanga ko na la ñor lool. Wala téyel nangam ak sa ñaari loxo, mooy ci bu dëgër. Kon loola na la yitteel, loolu la rek la bëgg a wax, bëgg ta wax ne sax am ngay loxo même wala sa loxo dana laal loola, waaye dafa am maanaam mu bëgg a indi jëfandikoo ko noonu. Te bind aadama moom yitte woon nañ ko, bind gi ko Yàlla bind moom loolu moo tax mu ne wala shakka anna al-i'tinaa bi xalqi aadama xaasilun bi ijaadihi wa jaalihi xalifatan fi l ardi wa taalimihi al asmaa wa iskaanihi al jannata wa sujudi al malaikati lahu, fa lidalika xassahu bima yadullu lugatan ala mazidi al i'tinaa. Loolu mooy benn tontu bi. Tontum ñaareel bi mooy anna al muraada bi yadayya al qudratu li anna gaaliba qudrati al insaani fi tasarrufatihi bi yadihi wa sunniyati al yadu mubaalaghatan fi azami al qudrati fa innaha bil yadayni aktharu minha bil waxida. Am na ñoo xam ne seen gis-gis mooy yaday fii al qudratu la fiy tekki kàttan, ndax li gën a bari ci kàttanu doomu aadama ci ay soppandikoom ci loxoom la koy defee. Boo gisee ne ñu tas niyee ko loolu moom mubaalaxa la, maanaam dañ koy jotal ak feddli la, feddli ci ne kàttan gu màgg la, ndax xam nga ne kàttan luñ defee ñaari loxo mooy ëpp doole loo xam ne kàttan guñ defee ñaari loxo mooy gën a dëgër kàttan guñ defee benn loxo. Loolu mubaalaxa la, ta'kiid la. Lii nag léeg-léeg nga dégg ku koy weddi, waaye ñàkk xam luxa la. Xam naa sax yaakaar naa dañ ci ñëw ci bu fekkee dama xamut wax ji dana jeex teyam waaye bu jeexut nañ ci ñëw ndax waaye tudd na loolu daa mel ni indil ko ay masdar luxa bi wane ne lu mel nii ci luxa dañ ciy ta'kiid, dañ ciy feddlee. Loolu am nañu tontu noonu. Am na ñoo xam ne itam dañoo wax ne an yakuna zikrul yadayni silatan li qasdi taxsiisi bihi taala wa maanaahu lima xalaqtu ana duna gayri, wa minhu qawluhu taala dalika bima qaddamat yadaaka ay bima qaddamta anta, wa minhu qawluhum yadaaka aw ka ata ay anta faalta. Def naa ci sama ñaar loxo, def na ci arab day faral di indi, day faral di wane ne man def naa man sama bopp. Sila bi la tax ñu indi ko mooy bëgg a jagle, bëgg a wane ne dañ ko bëgg a wane ak jagle, moo tax ñu indi sila bi foofu. Waaye la muy tekki rek mooy li ma bind, li ma xalaqtu bi yaday mooy li ma bind rek. Waaye bi yaday ji li muy tekki fii mooy maa ko defal sama bopp, kenn defu ko, keneen ku dul man néew ci yoonam néew ci. Te loolu lu su mën a dégg la, ndax suñ borom moo bind lépp, waaye am na ñoo xam ne nag ci bàyyi ak ndey la leen dajale, la leen jaarale. Bu dee ci xadis bu sax xalaqaka bi yadika la ñëwee, muy leeral ne kon bi yadayee jee moom bi yadika benn lañ, ñoo bokk maana. Kon ku doon daw qudra, ku doon wax na qudra mënta nekk ndax dañ ko tasniye foofu moom da nga fi daal daanu, ndax maanaam ñëwaat na neneen luy wane ne lenn le. Waaye def naa nangam bi yadi ci arab moom ku ci amu jaaxle yaa amu jaaxle, waaye yëdu moom li mu baree nii ci langu arab kenn xamul nu mu toll, dañ ci ñëwaat. Ahlu sunna ñaari kuréel lañ, kuréel boo xam ne day tafu du dugg ci maanaama moom nag moo gën a wóor, man mii sax de mu xaw wër laa ci mbirum yadu mboolem yi mel ni moom, waaye am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañuy indi maanaam mu mën a doon ci arab. Romb nañ Nawawi ak Ibnu Xajar, léegi jër ñu ñëwaat seeni wax. Ibnul Jawzi moom bokk na ci ñuy wax ne qudra la mën naa tekki qudra, boo demee ci dafa shubhati tashbih. Alxasan Ibnu Muhammad moom itam borom xam bu mag la woon di adib, moom la ñu tuddee Ar-Raghib al Asfahani, di borom xam luxa waaye di borom xam bu spécialisé wu ci maanaay alquran yi.
Moom mi ngi ko firee waneen suñu borom moo féetewoo bind gi aadama, moo tax mu ne fa ibaratun an tawallihi li xalqihi bi ixtiraahi alladi laysa illa lahu azza wa jalla. Xam nga aadama jaariwut ci baay ak ndey. Boo demee tamit ci Abul Abbas Ahmad Ibnu Omar al Qurtubi, mooy sëriñu Qurtubi mi nga xam ne mooy tafsir, dafa wax ne wa Abul Maali maala ila nafyi dalika wa jaala al Quran ala tajawuzi wa anna al muraad anna Allaha xalaqa aadama bi gayri wasitatin. Maanaam mi ngi toxal ci jooy nii ne li maanaam loolu li muy tekki mooy Yàlla daa bind aadama ci lu dul wasita, xam nga jaariwut ci baay jaariwut ci ndey nag, moom da ko def directement bi xilaafi gayrihi min banihi. Loolu nag wute na ci ay doomam, ndax ay doomam moom ci baay ak ndey lañ jaare, ay doomam moom aadama. Fa kanna dalika bi annahu xalaqahu bi yadayhi li anna ida lam yakun baynana wa bayna ma yakunu min al af'ali wasaa'ita ubbira an dalika bi an yuqaala fa'altuhu bi nafsi wa tawallaytuhu bi yadi. Nee na ñun ni ñuy waxe mooy li nga xam ne yaa ko def directement, da ngay wax maa ko def ci sama loxo. Bu fekkee doonul loo xam ne da nga koo deflu wala nga defee ko leneen. Mu ne wala qasdu tamyizu aadama bil ixtisaas, neen liñ ci jublu nag mooy wane ne aadama am nag jagle foofu, te it jagle gi koo xool am xam ko nag. Li nga xam ne xuliqa bi xeyri wasaita ak li nga xam ne xuliqa bi tam am wasita, xuliqa min xeyri wasitatin ak li demewut noonu moom xam nga bokkuñu. Kon aadama am nag jagle foofu, kon jagle aadama moom kenn weddiwu ko, waaye nag jagle gi nag warluwut nit ki war a saxal leneen loo xam ne moom saxut ci Alxuraan saxut ci sunna, bëgg koo ture bëgg koo tudde bu ma ko waxut bu ma ko saxalut day mel ni kon aadama amutu jagle. Loolu du doxeenu xam-xam, ndax mbir mi balaa sax day ajee dalil. Kon loolu lu mat xam la. Boo demee ci Abu Xayaan, di borom xam bu mag, di borom xam naxwu, di borom xam luxa, di borom di muhaddis, di mufassir, di adib, di muarrix, di muqri, kii da xanaa war naa mën a firi nag moom. Kon boo demee ci xartu bee day itam yeneen yi la ko yemaleel rek ni Yàlla waxee mimmaa amilat aydinaa. Nee na wa kulluhaa ibaaratun an al-qudrati wal quwwati. Nee na boo ci jël rek kàttan lañ ci jublu. Ñi nga xam ne aydinaa mën nga ko firee quwwa, mën ngaa firee itam yedu quwwa. Boo demee ci Zamaxshari tamit ci fii ci tafsiram bi dane fa in qulta ma wajhu qawlihi xalaqtu bi yadayya qultu qad sabaqa lana anna dhal yadayni yubashiru akthara a'malihi bi yadayhi fa galaba al-amalu bil yadayni ala sa'iri al-a'mali allati tubasharu bi ghayrihima hatta qila fi amali al-qalbi huwa mimma amilat yadaak wa hatta lam yabqa farqun bayna qawlika hada mimma amiltuhu wa hada mimma amilathu yadaaya. Kon nee na bu fekkee nit daa wax ne lan moo tax mu ne xalaqtu bi yadayya, boobaa dañ koy wax ne ko waxoon nañ ne kat borom ñaari loxo moom li gën a bari ci ay jëfam da koy defee ci da koy jonjoo ak ñaari loxoom, mu dema dem ba nga xam ne jëfe ñaari loxo moom moo gën a bari lu muy am ci mboolem yeneen jëf yi nga xam ne diis ko jëfe ñaari loxo, ba nga xam ne sax xol sax li muy def dañuy wax naa sax say loxo moo ko def, li nga xam ne ci xol nga ko defee. Dem nañ sax ba nga xam ne sama ñaari loxo ko def ak maa ko def amatul différence ci waxin yi. Ginnaaw Alxuraan nag ci làngu arab la wàcc, buy wàcc noonu lay wàcce, waaye tekkiwut ne ci dëgg-dëgg mbir ma sax ay loxo ko def, tekkiwut loolu. Boo demee ci almufassirul muhaddisul aarif bil ahkaam, kaan muhaddis la di borom xam mag Abdul Haq Ibnu Atiya, day wax ne wa haadihi kulluha ibaratun an al qudrati. Noonu neen loolu lépp rek li ñu bëgg a wax mooy kàttan. Nee na Boo demee ci Qurtubi bi nga xam ne mooy firi itam Abu Abdullahi, mooy Qurtubi mu ndaw bi, mooy borom tafsir bu siiw bi, moom it bal sax mën naa tekki ci wax yi dégg borom xam yu bari ne maa ko bind bi xëyri waasitatin. Xam nga keneen ku dul aadama rek daanaka ñu bari bari ci mbindeef yi bokk am nañu ay baay ak ndey, donte am na ay exception. Li ma xalaqtuhu bi yadayya jooju am na borom xam yu bari yoo xam ne lañ ca dégg mooy maa ko bind min xayri waasitatin, maanaam jaariwut ci baay ak ci ndey. Loolu yaatu na lool ci déggin borom xam yi. Boo demee ci Muhammad ibn Abi Saud nee na maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya ay xalaqtuhu bizzaati min xayri tawassutin, min xayri tawassuti abin wa ummin. Maa ko bind bi yadayya, maanaam mooy man sama bopp maa ko def, waaye jaariwut ci waasita ni ki baay ak ndey, donte moo def lépp waaye defee nu wuute na. Boo demee tamit ci Abu Saïd al-Baydawi ci tafsiram bi moom itam nee na lima xalaqtu bi yaday ay bi xayri wasitatin, moom itam la kee waxoon la wax. Xaasiyatu Shahab tamit ñëwaat na ca xayri wasitatin. Abul Barakaat Ahmad ibnu Ahmad an-Nasafi nee na bi ay bila wasitatin. Aljalaalayni Suyuti ñoom nee nañ tawallaytu xalqahu, man sama bopp maa méngoo, maa féetewoo bind ga. Wa hada tashrifun li Aadama. Loolu nag xam nga ak teral la, ndax ñu bari ci bindee seewu leen noonu, kon loolu ak teral la ngi foofu. Ba demee ci Fathul Qadir bu alaamatu Shawkaani bi mu firi aaya bi inna fa nee na li maa tawallaytu xalqahu min xayri wasitatin, xan man sama bopp maa féetewoo bind ga ci lu dul benn luy diggale. Wa adaafa xalqahu ila nafsihi takriman lahu wa tashrifan, kon daa daal di laaf bind gi mu bind aadama ci boppam ngir teral aadama. Loolu nag aadama mën na koo puukare woo ci kaw ku ne, ndax moom dong ko am mbaa bokk ci loo ci mbindeef yi mu demee noonu mel moom la, bu doonte am na ay quelques exceptions ne ku ci mel ne Isaa yooyu nga xam ne amut bàyyi ak yu mel noonu. Boo demee ci Abul Qasim Mahmoud ibn Abil Hasan an-Naysaburi moom itam nafaxtu fiihi min ruuhi, dafa wax ne tawallaytu xalqahu min xayri sababin kal wilaadati allati tuaddi ilayha kal wilaadati wa kama tufassaru wa kada tafsiru lima xalaqtu bi yadayya kullu dalika li taxqiq al idaafati ay lam yakun bi ummin aw sabab bi sababin. Maanaam da ko laaf ci boppam rek, li jaariwut ci baay jaariwut ci ndey, maanaam moom ci boppam moo féetewoo bind gi, doonte moo bind lépp. Al Izz ibn Abdissalaam tamit nag moom bi qudrati la koy firee, waaye wax na itam ne ay am tawallaytu xalqahu bi nafsi ay xalaqtuhu bi waaw. Bu dee am na ci borom xam ne ku ci wala Izz nag moom da ciy saxal sifa, waaye nag day dàq mu nekk ab cir. Loolu moom mooy mufawwida yi. Loolu nag am na ci borom xam ne ñuy doxee noonu, ndax dañuy wax ne sifa la waaye dañuy tafwid maanaam rek, waaye du ab cir moom. Boo demee ci Qaadi Iyaad ci Ikmaalul Muallim xaaju juróom-ñetteel bi page 128 138, dafa wax ne wax yonent bi wax ci wenn xadis bi ne anta alladi xalaqaka allahu bi yadihi, te loolu ñëw na ci xadis, yow yaay ki Yàlla bind ci yedoom. Ak wax gi mu wax ne waxatalaka bi yadihi, nee na sun kilifa yi dañoo wuute ci maanaa yi loolu lan la, maanaam baatu yedd bi nga xam ne moo ñëw ci alquran ak ci sunna ak yu ni mel, te zahir bu bokkut ak li mën a am sun borom subhanahu wa taala. Nee na fa kathirun min as-salafi yara imraaraha, nee na ñu bari ci salaf moom dañ ko daan tafwid, dañ ko daan rombale mu jàll, te maana al imraar nag adamul ilmi bil muraad. Waaye nag nee na buñ ko imraar itam zahir moom duñ ko saxal. Bu dee ku mel ni Abul Hasan ñoom boole nañ ko ci sifaat yi, waaye nag sam'i nee na dañoo wax ne nee na wa dahaba Abul Hasan al Ash'ari fi taifati min ashaabihi ila annaha sifaatun sam'iyatun lam na'lamha Nee na ñoom dañoo wax ne ay sifaat la yoo xam ne ñëw na ci alquran sunna, waaye nag xamuñu maanaa yi min jihati shara, nusbituha sifaat, dañ koy saxal rek, wala na'lamu xaqiqataha. Wa dahaba xayru waxidin ila tawiliha. Loolu moom mooy daanaka ñetti anam yi ci borom xam yi demee. Am na ñoo xam ne dañ koy saxal ci maanaam daanaka mën nañoo wax ne ñaari anam la, mooy tafwid ak tawil rek. Ku koy saxal te xamu maanaam yi ak koo xam ne da nga koy tawil seet maanaam mu méngool. Kon yii yëpp borom xam yi wax nañ ko ci kuy tawil ak kuy tafwid, comme ni ma ko tàmbali woon ci buntu bi moo ci ne, waaye maanaa yu baree bari la mën a am ba mu des nag ab cër moom. Wahaabi yi ne bu ñu waxoon lan lañ ci jublu rek mu leer. Kon sun borom subhaanahu wa taala day mel ni mbindeefam yi nga xam ne da leen a bind te jógewuñ ci ni nga xam ne noonu lay faral di bind mbindeef yi ca des, dana fay faral di jëfandikoo baatu bu yëdu bi. Loolu la Qaadi Iyaad junj na ko, nee na bi muy sara xadis boobu nga xam ne moo ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gën a kawe dara ji ci àjjana, fi muy waxee na wa garastu karamatahum bi yadi. Qaadi Iyaad bi muy sara xadis boobu ci Ikmaalul Muallim wax na fa ne boo jooju boobu tool, maanaam seen nekkuwaay boobu li mu wuteeg tool yi ci des ba tax suñ borom jëfandikoo fi yëdu, bu dee tool yi ci àdduna moom xam nga Yàlla da leen bind feeñal leen, waaye rek ci ay wasaayit la, ay yu diggale, ndax Yàlla sun borom subhaanahu wa taala da leen wutal ku leen jëmbat, wutal leen ay sabab, donte lépp nag ci kàttanam la ak na melam. Waaye bu dee bëree nag moom ci moom da koo jagleel ci kàttanam goo xam ne da ko caa defe te wasaayit yooyu amu ca. Nee na loolu itam nag mënees naa déggee noonu li ma xalaqtu bi yadayya ji ñëw ci alquran ak wax gi mu wax ci xadis ba ne xalaqaka allahu bi yadihi, xalaqaka allahu bi yadihi. La nga cay dégg rek mooy ay ibtidaa an doona abin wala ummin, moom itam mooy niñ binde ñeneen ñi dañ laa binde wut noonu, ndax yow dañ laa bind ci lu dul baay ak ndey yow Aadama, waaye bindeesu la ni nga xam ne noonu la Yàlla faral di doxale aada, nga xam ne buy bind keneen na neen lay jaare nu bokkut ak noonu. Nee na wax gi mu wax ne xalaqaka allahu bi yadihi ci xadis ba nag ak ñëw gi mu ñëw ci alquran ne xalaqtu bi yadayya, nee na loolu day leeral ne yedu ak yeday ni benn lañ, maanaam mu nekk benn baat mufrad wala mu nekk musanna benn lañ. Ndax arab dana jël baat boo xam ne jëmmi baat ba day tekki mbooloo wala muy tekki ñaar, mu wax ko te fekk lenn la ci jublu. Qaadi nee na arab dana ko def, arab dana ko def. Wa qawluhu huna xalaqaka allahu bi yadihi yubayinu annahu bi maana qawlihi xalaqtu bi yadayya wa anna al yada wal yadayni huna bi maanan waxid, fa inna al araba taati bil jamci wa tasniyati kathiran bi maana al waxid. Arab danay faral di jël loo xam ne baat boo xam ne ñaar la wala baat boo xam ne mbooloo la mu tekkee ko kenn. Bi ma amilat ay diina fi ne ay diina jooju borom xam yi qudra rek lañ koy tekkee, te moo ne baatu mbooloo la. Ulil aydi wal absar, ulil aydi jooju borom xam yi bu ñu koy firee quwwati lañ koy firee, te baat bi mbooloo la, te baat wéedu lañ jël. Kon arab danay faral di def noonu, même bu dee musanna da koy def bu dee baat booy tekki ñaar. Te fii sa xadis ci moo ko firi moom far wane ne lenn le, ndax fee lim ni mu ñëw ci alxuraan bi yadayya daa ñëw ci xadis ba bi yadi. Kon ñi doon jéem a sikkal naan bu fekkee da ngeen a wax ne qudra la fii tasniya la, nu ngeen di def, xadis ba yay na leen, ndax xadis moom bi yadi la ci ñëw te menn mbir mi. Kon jub na luxatan waaye jub na shar'an tamit. Nu dégluwaat sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, ki nga xam ne mooy njiitul boroom xam-xam yépp muy sallallahu alayhi wa sallam, kon moom lu tax mu bàyyi ko noonu, saxaabaam yi itam bàyyi ko noonu?
Déet, kooku nan la ko ba kooku di yëdu la la bàyyee. Yow nga ñëw ne loxo la, moom waxu la, mosulaa wax ne loxo la moom di. Yow kay yaay ñëw ne loxo dëgg-dëgg la, Mu koy xanaa li nga waroon laaj sa bopp mooy man lan moo ma dugal ci jékki-jékki ne loxo la te kenn ci saaba yi mës ta wax loolu. Yonent bi itam waxuma ne waxuma loolu. Alxuraan daa ñëw ci aw làkk arab, ahlu sunna ñëw jël làkku arab wooyu firi wax joojee ci làkku arab mu leer nañ. Yow nga ne fa ñukk loolu wax lu bokkut ak la ahlu sunna wax ba noppi ne aska ne yonent bee ko ba nii. Déedéet, yonent bi boobu ko noonu, yonent boobu ko noonu, yonent bi yeddu la la bàyyee. Nii nga ko firee jàppal ne sa firim bopp la, waaye jotuwut yonent bi dara. Loolu nag yu baree bari la, bari na ci maanaa yoo xam ne yonent bi dafa wàcc muy leer, xam nga muy ay maanaa yoo xam ne saxaaba yi xam nañ ko, ndax ñoom nag dañoo dégg arab moom. Ñu dem a dem ba mu yàgg nag ahlul bidaa ñëw daal di koy dégg na neen. Loolu sax moo indi coow lu metti li, coow lii fi mu ne na ko saxaaba yi bàyyee woon te ahlu sunna naka jekk ñu masane ci loolu. Nga xam ne ñoom ay cër yooyu daw ñu ko saxal Yàlla. Moo tax Ibnu Abbas ñoom di tawil saaq, te tamit tawil bu wér boo xam ne wér na ni Ibnu Abbas tawil na ko akub sanadam. Ab lim ci saxaaba yi, mbooloo ci saxaaba yi tawil comme ni ko Tabari leerale, xam ne Yàlla amuti cër moo tax ñu mën koo tawil. Waaye fekkonte ne sàq mën naa am ci Yàlla kenn du ko tawil. Bàyyiwu ko noonu, saxaaba yi bàyyiwuñ ko noonu, ñoom xam le nañ aw yoon. Yow kay xanaa yéen a ñëw dégg-dégg lu baaxul. Subki nee na walaw baqiya annaasu ala ma kaanu alayhi fi zamani alsaxaabati kaana al awlaa lil ulamaai tajannubu nadari fi ilmi alkalaam, lakin xadasat bidaun awjabat lil ulamaai nadara fihi. Wa ama alxashwiyatu fa hiya taifatun yantasibuuna ila Ahmad wa Ahmad mubarraun minhum. Nee na bu fekkoon nit ñi ne saxaaba yi ne nekkoon ci lañ nekk, kon boobaa ilmul kalaam sax daanaka jërul xool dalil bi nga xam ne mooy leeral yu mel nii. Daanaka xam-xam bi ñuy faral sukkandiku ngir mën a leeral lii daanaka du jar ñu di ko xool ndax duñ ko soxla. Waaye nag gaay bi daal dañoo ñëw am déggin yu bees yoo xam ne daa wuteeg déggin saxaaba yi, di wax naa Yàlla loxo dëgg-dëgg la yor ak daa yor tànk dëgg-dëgg ak xeet yoo xam ne daal mënuñu laa woon benn saxaaba yi bu ko mas a wax, waxuma la sax ñaar waaye benn kenn nit ku ko mas a wax ci saxaaba yi mënuñu ko indi. Ànd ak bëgg a tuumal saxaaba yi nag naan lu tax saxaaba yi nangam, saxaaba yi kay yéen tooñ seen bopp di yéen a déggin bu baaxut wi yéen a ko indi, mais loolu Alxuraan indiwu ko, sunna indiwu ko. Nii ko sukki waxee fii ma toll dañuy askanoo Ahmad te Ahmad jotiwut ak ñoom dara, mooy li ci xew. Ñii toppoon saxaaba yi mosuñu dégg loolu. Boo xoolee Mujaahid ngay gis ne at wacc da koy tawil, dongam Ibnu Abbas ci taabi'oon yi la bokk, ñu bare bari ci taabi'oon yi ak atba'u taabi'in maa ngi seeni tawil. Kon woowu déggin la wax ne asalaf saalih dañoo wuuteeg loola, yemel ti yemel noonu daanaka boo ci jël rek asalaf tawil nañ ko, ndax pas-pas boobu moom la ahlu sunna doon di ci ñoom, moom lañ doon di ci saxaaba yi ba fii may waxee yow. Léegi nag yow mi ci newut nag yaa indi jafe-jafe, waaye du ci mbiri texte yi, mbir yi ci seeni bopp la nekk, mais nekkul ci texte yi. Kon ñu dégluwaat Sëñ Xaadim.
Man de maa ngi yaakaar ne ki Yàlla yónni woon ci noonu nga xam ne daf ko santoon li ñuy tudde albalaaxul mubiin, mooy mu jotli nit ñi jotli goo xam ne gu leer lay doon. Su doon ne buntu bi nga xam ne moom la nu ubbi day buntu boo xam ne bu waree fa ubbi la, jàpp naa ne moo nu koy njëkk a ubbi, ndax sowe ci jaam ñi, ndax kat bari na lool ci alquran, bari na lool ci am njàngaleem, waaye gannaaw moom am njàngaleem lépp ci làkku arab la, alquran itam ci làkku arab la. Ñam doon waxal ñoom itam di ay arab, Ma caa gis fenn foo xam ne daa am kenn ca ñoom ku ñëw naan ko doonu jàppale ci taawilal nu melo yi, ndax kat lu ko mooy rek nit dana ko jàppe ab cër. Waaw, nit dana ko jàppe ab cër, ndax li nga xam ne mooy nekk ci xelum kii taawil mooy su ma bàyyee nusuus yi nii rek boo maytuwul nit dégg ca ne suñ borom daa am ay cër. Waaye li nga xam ne jàpp naa ne moo gënoon a xellu ci boromam xel mooy mu xam ne Yàlla dara melut ne moom.
Waaw, tayib, awalan wax ne bu fekkoon ne buntu bi ñu ubbi ci sa gis-gis defe nga ne noo ko ubbi, loolu nag xam naa xëy na ak ñàkk gëstu lay tekki, ndax du buntu buñ ubbi noonu. Bu dee bañ a saxal Yàlla ay cër wala baat bu koy nuru nga teg ko ci beneen maanaa, loolu moom saxaaba yee ko ubbi, waaye du noonu. Ibnu Abbas ñoom ko ubbi ak ñeneen ak Mujaahid ba sax asalaf saalih Ahmad Ibnu Hanbal ñoom comme ni mu tawila ma jiw Nadr Ibnu Shumayl ñoom ay saxaaba mën nañ ci lim ñu dul jeex. Kon wax ne noo ko ubbi moom ak tooñ la. Wax ne yonent bi lu tax ubbiwu ko, yonent bi da ko mës a tëj. Xam nga ubbi luñ tëj ba noppi lay doon. Yonent bi langu arab la indi, langu arab nangu ci la Alxuraan wàcc, langu arab nii ko gaa yi firi langu arab la. Loolu boo buntu daa mës a tëje, boo bunt kay xanaa kii bëgg ubbi beneen bunt kay la ñu war a wax yow lii ngay ubbi lu tax nga di ko ubbi. Maanaam alhamdu ala alxaqiqati ci yu mel nii boobu bunt moo mës a ubbeeku te ay nit bëgg ko ubbi ginnaaw yonent bi ak saxaaba yi, loolu kay mooy indi jaaxle gi. Waaye bii bunt moom daa mës a tëje moom ci yenn jamono, romb moom daanaka moog li ma romboon léegi benn la. Làkku arab boobu mu wàcc itam làkku arab boobu ndax kenn ku ne génn, ndax kenn génnagul na ko, làkku arab boobu kenn génnagu ko di. Wax gi nga wax ne ki nga xam ne day tawil day jàpp ne loola kon bu ko bàyyee noonu Yàlla day nuroog mbindeef. Tayib, loolu sax de am nay dalil, ndax Yàlla moom wane na ne nuroowut ak mbindeef. Tayib, laysa kamislihi shay'un jooju ngay tudd defe naa dese nga koo dégg, bu fekkoon dégg nga ko da nga xam ne saxalal Yàlla yi cër moom mënta am. Waaye du boobu dalil dong sax nag, defe naa ñëwoon naa ci sama xalqa bii jàll, waaye du loolu dong sax de. Taj siim ci boppam daa ne ci mbir mii, maanaam saxalal Yàlla ab loxo boo xam ne loxo dëgg-dëgg la, loola taj siim la, te sax na ne Yàlla du jëm du doo yaram. Leneen da cee nekk itam mooy dafa wuteeg pas-pasu as-salafu saalih bi nga xam ne ñoom ñoo ko jële woon ci yonent bi di ko joxantale, di ko joxantal kenn ko di ko joxantal sa morom ba mu agsi ci noonu. Kon boo fasee lu bokk rek loolu da ngay xam ne li nga fas wérut, ndax bu wéroon ñooñu fas ko, te seen pas-pas leeral naa ko ci xalqa bu njëkk bi ne doon loolu. Kon lu wérut la saxut ci Alxuraan, même Alxuraan képp boo ko bàyyi woon noonu saxut ci, nga xam ne amul beneen xarina buy wane ne loolu mënu caa sax, ndax ay baat la yoo xam ne muxtamal la, te Yàlla kenn du ko saxalal ay ixtimaalat. Rawat na nag boo amee ay yeneen dalil yu wér ci biir Alxuraan ak ci sunna ak ci yeneen yoo tuxale ci as-salafu saalih wane ne loolu moom wérut, kon loolu moom genn wet guñ ci mën a sukkandiku daa amul. Kon di wax naa Yàlla ko saxal tooñ Yàlla la, di wax naa saxaaba yi ci lañ doon dox tooñ saxaaba yi la, di wax ne bunt buñ ubbi la loolu itam ak tooñ la, ndax boobu bunt moom naka jëkk ñëpp ci lañ ahlu sunna ci lañ mas di jaar. Bunt bi tëjee woon kay mooy buntu bëgg a dégg lu bokkut ak loola, te loolu mooy lii ngeen nekk, te loolu ginnaaw saxaaba yi la sosu.